Yëpp moo tax suñuy kilifa mbir mi dem ba am jéggi dayo, jéggi dayo goo xam ne léeg-léeg sax mu jur ay faat bakkan, ay gaañante. Te état nag moom toujours day jël ay matukaayam pour dëggal li wolof di naan xoddeku balaa ngaa lakkale, balaa law, balaa bari. Ñun ñëpp ñu war a xool naka la ñuy saytoo loolu pour que au moins jafe-jafe bañ ci am. Wàllu xàllu yoon yi, xàllu dag yi nga xam ne foofu la ñuy war di jaar, bari na foo xam ne nii ne nañu dañ ko fat ci da màggaayu dëkk yi, ci autoroute yi, mais aussi tool yi nga xam ne ñoo ngi koy samp ay verger, nañ koy jëndee, nañuy jokkalante ak ña nga xam ne ñoo leen koy jox, ak dayoo tool ya tax na ñuy fat mbedd yooyu. Ci kuréel gi fi mu ne nii waxtaan wi wane na ne dañu war a xool defaat yeneen rëdd pour mën a xàll yooyu ñu mun koo dundalaat, dekkilaat, jaarale ko foo xam ne nii sàmm yi aussi am nañ ci yoon, am nañ ci wàll woo xam ne nii war nañ ko mën a jëfe pour que ñu mën a dundal seen jur ni mu waree. Loola xaar nañ ci communes yi war cee mën a taxaw, am ci taxawaay bu mot sëkk, seen commission yi yore wàllu jur, agriculture, élevage, mais aussi techniciens yi nga xam ne ñoo nekk sur place, ñu jàppale leen, gunge leen ci. Wàllu daay yi ci la ñu mujjee ak gor garab yi. Dëgg Yàlla, loolu aussi da di loo xam ne dafa bokk ci loo xam ne ñun ñëpp dañ ci war a taxaw. Su fekkee Yàlla def na taw bi bariwul ren, li ñu am as néew ci gàncax ñu war ko mën a aar, aar ko, parce que daay léeg-léeg mu dem jóge ca àll ba ñëw ba ci biir kër yi, lakk loo xam ne sax moom la ñu waroon a dundee ren ba déwén. Kon loola ñun lépp taxawaay ba ca war, muy technicien bi, muy éleveur bi, muy agriculteur bi, mooy fexe nu ñu aare li nga xam ne ni moom la ñu moom. Xale yi nga xam ne nii léeg-léeg ñooy foye almet wala tuxkat yi wala ñiy tukki sànni sa mégot cigarette, xam nañ ne la koy sooke bari na, ñu def tout pour mun koo aar. Ñi am tool yu mag yoo xam ne ni aussi ñax mi wër na ko bañ mu lakk, ñu war a mun a def ay pare-feu. Fi nga xam ne mbooy yi aussi yaatu na, pare-feu waxtu wi lañ ko doon xàll. Jël machine def ko, ku ne mën na ko, sa machine u mbay sax war na ko mën. Lépp pour aar li nga xam ne nii bés bu ñëwee day trop tard, te la mun a jural, wax dëgg Yàlla, lu bari la. Gorum garab gi, chef de serre, agent eaux et forêt dellu si na ci lu yaatu, xamal ñu fi ñu war a jaar ak lëkkaloo bi nga xam ne ni war na am diggante mairie bi, maanaam collectivité bi ak ñoom, nga xam ne kenn mënut a dem bàyyi morom ma, parce que li ñuy aar ak li ñuy ñoŋal ñoom ñaar ñoo ko bokk. Ci loolu aussi ndaje bi gis na ne seen lëkkaloo dafa war a am, dafa war a sax, dafa war a dëgër pour que ñoom ñëpp ñu bokk aar àll bi. Te bu waxtu wa jotee aussi nañuy def ba seetlu ne garab yu mag bareetul wala ñooy wàññeeku, garab yu ndaw amatul, ñun ñëpp ñu taxaw ci reboisement. Mu bañ a doon reboisement campagne boo xam ne folklore la rek, mais nañ ko jëfe. ASC yi aussi jàpp ci, gunge agent technique yi sur le terrain, ñu fexe jëmbat ay garab pour mën a amaat ay garab yu ndaw yuy màgg pour remplacer li nga xam ne moo fi nekk. Parce que li fi ne kat suñuy maam ñoo ko fi aaroon, ñoo ko fi defoon. Ñun nag suñuy génération war nañu mën a def ba mun a am lu mel noonu pour ëllëg ñun suñuy doom ak suñuy sët am lu ñu ci lu ñu jàpp. Fi may mujjee nag mooy ci ay information, ay ndaje yoo xam ne nii gis nañ ne CDS yi, comité de développement sanitaire ci biir arrondissement bi, 2 at yi teg na ci sama waxtaan ak docteur, parce que ñu bari def nañ ko, bëgg nañ koo programmer ci semaine bi, def calendrier pour jéem a xool naka la ñuy saytoo comité de développement sanitaire yi nga xam ni ñoom seen mandat jeex na 2 at yi tegal. Xat-xat yi, élection yi, liste yi ñoo taxoon, mais bëgg nañu porox ndoolu balaa ñoo sóobuwaat ci leen parti ci élection yi pour mun a def liggéey boobu. Kon ñu yëgal leen ngeen bu ngeen àggee aussi chef de village, ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu kër docteur, ñu xamal leen ne ñu ngi waaj daal pour ñëw ànd ak kuréelu kër docteur yi.
Renouvellement CDS.
Renouvellement CDS yi pour comité de développement sanitaire. La ca tegu aussi, Yàlla dafa def département bi am chef de brigade hydraulique bu bees kat.
Mu bëgg a ñëw saytu si forage yi, parce que xamul ci lu bari, daf fi doon gan, xamul fu muy teg tànkam. Ñu war cee ànd nag def tournée, rencontrer président ASUFOR yi, ñi nga xam ne demaguñu ci délégation bi, xool la fa ne. Moom it techniquement mu def bilan, def diagnostic, xool naka la ñuy def ba gunge ñooñu pour que au moins seen jafe-jafe ndox mën a régler. Loolu da di yoon. Même man mii sax xaw ma fu am forage ak fu amul forage. Kon loolu dafa bokk ci suñu calendrier. Mu soumettre ma ko, xam naa fii ak semaine prochaine dinañ ci jubluwaat, woo ñi nga xam ne ñoom la ñu intéressé. Chef de village yi aussi, am na ci ñoo xam ne demoon nañu fan yële passé, ñu ciy jéggalu bu baax, dem ba Thiès ci seen payoor. Bu ngeen leen gisee, ngeen ne leen léegi payoor bi léegi pare na, suba suba bu ñu demee dinañ mën a jot seen xaalis suba incha Allah. Parce que ñoom dëgg Yàlla fan yii yëpp dañoo amoon kersa ci nit ñi doon laaje, parce que dañoo gis ne seen naataangoo yi ñu wër yëpp ci yeneen département yi am na ñu ci jot, mais ay jafe-jafe la woon rek, te yaakaar naa léegi saafara na. Ñi nga xam ne seen dossier matul nag, ñu jubli ci pour ñoom ñu mën a dabee loolu, parce que xam nañ ne état prévoir na loolu yëpp pour mën a régler seen ndàmpaay boobu nga xam ne président de la République digoon na leen.
Fan lañu fayee ko?
Préfecture bu Thiès. La may mujjee nag mooy wàllu feebar bi, Covid bi. Demoon nañ ba bàyyeeku bu baax a baax a baax. Yàlla def na am na fan yi liñ fiy déggaat, te ñu ngi koy laam-laamee ndax duggaat na biir, dikkaat na doon gan goo xam ne kenn invité wu ko. Kon jar na bàyyandeku boobu ñu defoon mu jóge ci, gën a laxasaayu pour mun a xeex feebar bi. Bu ñu delloo ci nañu ko doon defee rek ci fan yi passé, troisième vague bi ni mu demee léegi mu jóge fi. Kon loola da di responsabilité boo xam ne ku ne war nga koo mën a jël pour ñu mën a aaraat suñu bopp, aar suñuy ñoom. Bari na ñoo xam ne aussi demuñu ñàkku ji, te lu am solo la ci mbir mi. Garab yaa ngi kër docteur, léeg-léeg ñu dem ba bëgg a varier wala ñu bëgg a yàqu, te nit ñi demuñu foofu pour ñàkku ji. Loolu daal dañ leen di ñaaxaat, ñaanaat leen ci loo xam ni seen njëriñ la pour ñëpp mun a dem ñàkku ji.
Muy àll bi nga xamante ni daay yi nga xam ne am ci àll bi. Loolu tamit li ñu wax rek mooy sensibilisation, utiliser maanaam tey jii maanaam kii média local yi, bu ko defee ñu xam ne rajo communautaire yi, fexe ba sensibilisation bi jàll, ñu wax nit ñi li nga xamante ni mooy indi ay daay, lu mel ni ñi nga xam ne dañuy utiliser ay cigarettes, ñu tox di sànni seen i mégots cigarette fu leen neex. Loolu aussi ñu fexe ba bàyyi ko xel. Ñi nga xamante ni aussi tamit dañuy xoddeeku ci seen tool yi, ñu fexe ba sàmmonte ak maanaam ni ñu koy defee ba daay yi du am. Kon lépp loo xam ne daal mooy faral di indi daay, fexe nañ ba jàngat ko, indi ci ay saafara, indi gën a yaatal sensibilisation bi ba nit ñi xam nan la ñuy fayee daay ak nan lañ koy ay moytoo. Benn aussi tamit mooy wàllu gorum garab yi, abattage des arbres, wax nañ ci. Mu nekk loo xamante ni phénomène la boo xam ne ñëpp ñoo koy gisandoo, muy sunu mbokku sàmm yi nga xamante ni dañuy dugg ci àll bi digg bëccëg di gor garab yi. Ñi nga xamante ni aussi tamit dañuy bëgg dëkkuwaay def gor garab nu mu leen neex, xamal nañ ñu ni tamit sensibiliser nit ñi war na ci, ñu xam ne garab bu ñu koy dagg da ngay laaj autorisation, dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko war a ci mooy maanaam mairie yi, ñu jox la autorisation nga dem ci agent eaux et forêt ba, bu ko defee nga fay mën a dagg garab yi. Aussi tamit sàmm yi nga xamante ne wut nañu ay nit yoo xamante ni ñooy ay relais laa leen mën a tudde, ñuy ànd di jàppale eaux et forêt yi pour que bu ñu gisee ñuy dagg ay garab ñu mën leen a signaler. Kon daal ñu xam ne àll bi ñoo ko mën a ñoŋal, ñun ñu fi dëkk, ñun loolu nañ ci war a taxaw, parce que garab yi bu ñu ko goree, nawet yi dana xaw di tardé, parce que nawet yi ni mu demee manqué garab. Aussi tamit wax nañ ndaw ñi ñu sensibiliser nit ñi ba pare def ay reboisement bu nawet jotee. ASC yeeg association yi yëpp yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox yi. Je pense que loolu bu ñu ko defee, maanaam tey garab yi nga xamante ni ñooy wàññeeku dina am ñu leen remplacer. Mais bu ñu dee gor te amuñu reboisement bu ñu def, je pense que loolu tam day indi déforestation ak yeneen ak yeneen.
CLD bu ñu waxtaanee lu jëm ci wàllu conflit yi am ci diggante sàmmkat ak béykat yi, daggum garab yi, wàllu feu de brousse yi ak lu jëm ci wàllu environnement bi. Vraiment ñi ci war a te ñu teew nañ ci, waxtaanee nañ lépp li nga xam ne nii mooy jafe-jafe yi, causes yi, conséquences yi ak proposé nañ ay solutions. Donc bu ñu jëmee ci wàllu Sàmmkat yi. Donc comme ni ko doon waxee, dina am benn yoon boo xam ne fan la ñu daan jaar pour mën àgg ci jàtt yi. Seet nañ ne commune yu bëri amoon nañ ko, mais léegi doxul, dafa am ay jafe-jafe, peut-être fàtte na wala lekk nañ ko ba jur xajatu fa. Beneen constat bi def muy jàtt yi dañ ko délimité woon, peinture ko, donc baykat yi xam fi ñuy yem, sàmmkat yi xam fi ñuy sàmmee. Mais gis nañ léegi dinañ fi ñu daan bayee, fi ñu daan sàmmee léegi dañ fay bay, wala fi nga xam ne daawuñu fa sàmmee dañu fay sàmm. Loolu day indi conflit diggante baykat ak sàmmkat yi. Beneen bi ci des it mooy comme moment bi baykat yi ci tool yi pareeguñu, màngaan yi dañuy ñibbisi. Donc suñ ñëwee ci tool yi fekk baykat yi pareeguñu, loolu day indi jafe-jafe seen diggante ak baykat yi. Li koy war nag en général mooy fi ñuy nekk ndox mi dafay jeex, ndax dëgg yi lañ daan naan, su dëgg yi ngi set dañuy bëgg replier wu alors que tool yi pareeguñu, loolu day indi conflit. Beneen bi ci des it, comme ni ko sama président yi waxee dan waxee, parfois garab yi gis nañ li ci am. Donc constat bi ñu def mooy garab yu mag bëreetul, garab yu ndaw ñoo am, te ñëpp xam na ne garab yu ndaw ñoom ñooy garab yu mag ñooy xëcc ndox. Léegi nag su fekkee garab yu mag amatul, garab yu ndaw rek am fi, donc mën naa indi déforestation, mën naa indi comment dire, mën naa indi déforestation, mën naa indi désertification. Donc loolu moo tax ñu proposé ne bu Yàlla dogalee ñu jóge ci, dañu organiser ay journée de reboisement, ASC ak association jàpp ci pour ñu mën a jëmbat garab. Ensuite képp koo xam ne da ngaa bëgg a defar garab, bala ngaa dagg nga ne wut autorisation. Donc yaatu na, yaatu na, yaatu na. De toute façon ñun suñu demee incha Allah bi li suñu warugar mooy dinañ jéem a jàllale information bi ñi ko war a jàllale, ñëpp ñoo xam ne environnement bi dañ koo war a aar. Li jëm ci wàllu feu de brousse xam nañ fi muy jóge, source bi mooy parfois ci kër yi lay jóge, parfois ci baykat yi, sàmmkat yi wala rëbbkat yi. Donc loolu dafa laaj sensibilisation bu yaatu, ñu mën leen sensibiliser, xam ne feu de brousse moom baaxul fenn, baaxul ci environnement, baaxul ci jur, baaxul ci dara. Comme ci ñun lay jógee nag, loolu phénomène boo xam ne ko war a gaaw xeex mu jógee fi.
Mbir mi dafa ñëw ci waxtoom, mbir mi dafa ñëw ci waxtoom d'abord, parce que wax dëgg Yàlla ku ñu daay heure bii la, heure bi nga xamante ni gàncax am na ci àll bi, naaj bi tàng na, cooroon bi dugg na, ngelaw li bari na, daay dafay daal di faral di yomb. Kon nag ñun moom ay autorité lañ, autorité bi muy sous-préfet heure bu wootee dafay jaadu que askan bi ñëw wuy si ko waxtaan ci, ndax xoddeeku bala ngaa lakkale, ndax bu nu xaaree ba daay am du fa bari njariñ wax ja. Moo tax nag sous-préfet li mu def heure bii nii heure am la ko def, ndax xaar ba waxtu wi jot nga def ko, ñaax doomu aadama yi, waxtaan ak ñoom, tous les acteurs yi nga xamante ni ñu ngi ci côté développement, nga woo leen toog waxtaane ko, dina yombal lu baree baree bari. Tey jii nii loolu moo nekkoon ci bi, moo nekkoon waxtaan bi.
Gis nañ ni xëy na ay kàddu jib na jur xëy na ñàkk a déggante wala ñàkk a xam li loi bi tënk. Ba tax na yow am nga ci taxawaay ngir waxtaan ak askan wi ñu xam mbir moom nan nga fas yéenee doxee ginnaaw bi nga xam te ne si jóge nañ ci loolu.
Waaw, dëgg la moom, ñun moom on est des acteurs de développement, ñu sonal kenn, wante tamit kenn wërta yàq li mbooloo mi moom. Te li mbooloo mi moom buñ ñu ko dénkee ñu koy saytu, dañ ci wasu suñu axulaat taala, ndax dénk la mbir mu yàqu see loxo, yaa ngi ci Yàlla musal. Mais nag ñun on est en collaboration avec les autorités, les élus locaux, avec les autorités administratives yi nga xam te ne ñoo fi nekk, di ànd ak ñoom di liggéey dans la transparence, liggéey ak ñoom ci collaboration, ndax askan bi nga xamante ni ñoom ñoo koy jëriñoo, ñoo nekk ci àll bi, mën a jëriñoo àll bi te du am benn problème. Wax dëgg Yàlla ñëwuñu aussi ci secteur pour indi benn problème ak xaar ba Yàlla, wante nag nit moom fu la dénk rek dafa am lu tax ñu dénk la ko, te lu ñu dénk aussi Yàlla ci Yàlla taxawu ba liñ ci luñ ci bëgg daal Yàlla su def sottil ko, ndax askan bi jariñoo ko. Loolu mooy mbébét kii principal bi.
Ci sa wàllu liggéey la bokk, bu yenn saa yi xëy na bu gisee ku yàqu ci garab yi, ñu woo la nga dem ci, parfois ñuy ñaan ndimbal, loolu tamit danay indi soxe soxe ci xeex bi, wala sax ñu naan jàppal kii bàyyil kii. Loolu aussi lan ngay ñaax ñi nga xam ne ñoo di autorités yi?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal nañu ba amuñu problème yooyu. Njiit moom bu la Yàlla jiite da ngay tëdd njaaxaanaay. Tëdd njaaxaanaay mooy ñëpp ñoo yem, parce que ñun ñëpp ñoo yem ca Yàlla. Comme ñun ñëpp ñoo yem ca Yàlla devant la loi aussi, ñun ñëpp ay Sénégalais la. Képp nga xamante ni tey jii nii def nga li nga war a def, doo am benn problème. Mais nag képp koo xamante ni tamit defoo li nga war a def, yoon am na ay dispositions yoo xamante ni jël na ko par rapport ak lépp loo xamante ni doomu aadama def na ko. Bu fekkente ni la matière forestière la, dañuy appliquer la loi dans sa stricte Dans sa globalité ñu appliquer ko, parce que aussi bon, am na am te ni mënul ñàkk, nit ñi dañuy ñaan, mais ñaan aussi du tee nit ñi def li ñu war a def quoi. Nit du tee mu def. Même tey jii nii koo jàpp am nañ mbokk, boo jàppee ko mu mbokk, ku ma am ndey ku ma am ndey dafa war a jeex ci réew mi. Loolu am solo.
Ñu évoqué ay points yu intéressant yu mel ni ci communication ci rajo yi. Mais aussi li nga xam ne mooy ay comité ad hoc yi doon nekk ci village yi, secteur bu ne doon na am ay comité ad hoc yu fay nekk. Ñu gis ne aussi solo ñu fi jot a jàngat ndax mel ni loolu yëpp doxatul. Lu seen taxawaay ci yoon?
Bon, communication bi ci rajo yi peut-être daan na am, parce que ñun ñu fi relevé danañ def ay communication au niveau de la rajo. Bon, ñun sax bi ñuy doog a ñëw defan ci interview ci au niveau de la rajo avec Babacar, mais il s'est trouvé que parfois liggéey bi ni muy demee ak coono yi mu permettre ñuy dugg fu nekk, parce que arrondissement bi moo toll foofu, arrondissement bi moo toll dayoo ba nga xamante ni dafa rëy te charge yi bari, soxla yi nit ñi ci côté àll bi tamit bari, ba nga xamante ni bu fekkente ni da ngay taxaw ni nga war a taxawee ci côté àll bi, jot gi du bari. Mais bu fekkente ni la beneen côté bi la, muy aspect bi nga xamante ni sensibilisation des populations, ñu ngi ci, parce que ñun bu ñu ñëwee dañoo laaj wax ak dem ci île yépp, wax ak ñoom, ñi dina bëgg a toog ak askan bi, wax ak ñoom, parce que wolof dafa dee faral di wax ni jotaay moo jiitu jot, ndax nit ki bala moo xam li muy li koy gaañ da koy xam. Mais boo jékki-jékkee dal ci kawam, day yaakaar ni sax da ngay acharné wu ci kawam. Mais nit da nga koy wax ni ko lii la yoon wax, lii la yoon wax, lii la yoon di tere, lii la yoon tere, lii moo tax mu ko def ko, ndax lii bu ko yàqee rek yàq lii, day def lii, day def lii. Mais doo xëy xëy rek dal ci kawam. Boo dalee ci kawam da nga koy gaañ te du ko xam. Moo tax ñun on a eu des relations, dem ci maire yi, lu mel ni maire yi ñu daan toog ak population yi, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, wax leen tamit li nga xamante ne tey jii nii lu mën a am noonu lay def. Mais nag les comités yi nga xamante ne moo fi nekkoon, dafay am comité boo gis dafa am ay li naan les brebis galeuses, dafa am ay rank-rank. Te man xamante ni bu ma ko dénkee, du ma bëgg koo xamante ni su ma représentant la di def loo xamante ni dañ koy xeeb. Bëgguma loolu. Damay bëgg waaye ki nga xamante ni dafay dañ ni koy représentant la muy eaux et forêt, dafay diñ ci moom liggéey ko, parce que bu fekkente ni li représentant dañuy boot doom dóor doom, loolu mooy faral di am ci askan bi ba askan bi di frustré wu. Mais bu fekkente ni képp koo xamante ni mu ngi yàq àll bi, ñëpp a ci am maase, ku yàq àll bi ñu boole ko comité yi dafay baax. Mais nag la plupart du temps du demee noonu, du demee noonu, parce que kii da ngay jàpp mbokkam, day jàpp mbokku jàmbur bàyyi mbokkam, te ñoo bokk leen lu def, te loolu doxal lu réew. Réew moom bu ñu koy waxee, li doomu jàmbur def bu ma koy dóor, boo ko sama doom defee dama ko war a dóor, loolu mooy jaar. Moo tax comité yooyu lu ci bari loolu mooy indi seen sooxe. Dañuy duñu impartial quoi, duñu impartial, duñu yemale. Waaw, te nit ki nag boo nekkee ci nguur da ngay yemale. Yemale dafa baax ci askan.